Ci bésam bi mu def, macha Allah, muy mobilisation bu am solo, di mobilisation bu am solo, ànd seeg jigéen ñëpp, macha Allah. Ku nekk tey da nga bàyyi sa kër ak sedd beeg taw bi yëpp seen kaw la yendu. Kon jërë leen jëf jigéen ñi, macha Allah. Ay jàmbaar lañu nag, dëgg Yàlla ay jàmbaar lañu. Ku la fekkee tey ji boo ñëwoon sa kër googu tey lu ko tollee midi ba 2 heures, wax dëgg Yàlla ay jàmbaar ngeen. Fépp fu nit nekkoon rek génn nga fa ñëw fekke si bés bi. Kon wax dëgg Yàlla kenn mënu leen fay. Kon kenn mënu leen fay, waaye incha Allah ñaan leen Yàlla rek Yàlla may ñu ndam bu soobee Yàlla. Yéen jigéen ci gis seen bopp bu baax a baax incha Allah, ndax Omar xam na ni jigéen ñi ñu ko jàppale lañu, ñu ko dimbale lañu si mbir mi, ñu ko taxaw lañu. Te yaakaar naa incha Allah jour élection yi di ngeen wane seen jàmbaare, wane seen taxawu, wane génnee seen ay doom, génnee seen ay ñëpp ñu ñëw voté incha Allah. Yàlla may ñu ndam incha Allah. Xam ngeen tey ku xool lii ak lay am, xam ngeen ni kenn luyewu leen, kenn àbbu leen, kenn newu leen kaay leen fay leen 4000 francs, kenn wax leen kaay leen fay leen xaalis. Yéen a am seen dogute, am seen gëm-gëm, xam ne fii la njëriñ li nekk, xam ne kii mooy seen njëriñ tey, mooy seen njëriñ ëllëg, mooy seen njëriñ suba. Ndax moo leen yërëm, yërëm seen ay doom, bëgg leen, bëgg dëkk bi, soxla dëkk bi, bëgg dëkk bi, yërëm dëkk bi. Lépp lu ma am jox na ko ay nawleem ak te des ak ngorom. Kon nag saa yal na Yàlla may ndam ci barke yonent bi.
Ñëw nañu ci bis bi di seen bisu jigéen, di seen bisu rak, di seen bisu doom, muy Souadou. Ndax dafa ñëw rek di ànd toujours ci li Benno Bokk Yaakaar taxawal, ànd ci mu wane moom tamit mu teg dara, wane ne am na lu mu andi. C'est important ñu ñëw dooleel ko, di bokk ak moom mbégte ci bis bi la. Di wax Dagana, ñun Yàlla dafa dogal ku ne xàmme na, ku ne xam na président Macky Sall yàgg na ñun ñu gëm ko, topp ko ba Yàlla dogal ku ñu namoon a gis ci wetam muy monsieur le ministre Oumar Sarr, ñu daal di ko gis. Ndax namm giñ ko namoon, ku ne xam na ni ñi fi riir di làqatu, tappet yi làqatu, ñu ngi fi woon ànd ak ñun. Li nekkoon ci pouvoir yëpp, monsieur le ministre Oumar Sarr andi ko ci un an, wane na ne moom mi ngi ànd ak président Macky Sall di liggéey, nëbbuwul. Te ku ne xam na ni ku bëgg Dagana la. Gis nga njiit buñ koy wut, dañuy wut borom yërmande, wut borom xol bu baax, wut borom yéene bu baax. Te loolu mi ngi ci monsieur le ministre Oumar Sarr.
Souadou, ñoo ngi lay santaat di la félicité bu baax, puisque lii soo ko defee da nga kaa war a def, soo ko deful da nga kaa war a def. Ndax nag da ngay suñu doom, mais le ministre Oumar Sarr nekk sa papa. Puisque su ma waxee nekk sa papa, dafaa yàgg ak Ousmane Mody Ba mii. Kon tey mën nañu wax ni Oumar sa papa la. Ndax nag tey gis naa ci xale Dagana yi fulla ak fayda boo xam ne ci fan yi man xalaatuma woon sax loolu mi ngi ci ñoom. Ndax damaa romb di dem gis ay xale yu groupé, ñu ne ñun de dañ ñoo woo war ñu jox ay sac ak ay livre, waaye nañu dem ñu jëli suñu wërsëg. Ndax nag ñun dofuñu te xam nañu dëgg gi fan la. Daanu jël li ñuy jël, te bu boobaa li ñu intéressé mooy carte bi daan ko jox suñu papa Oumar Sarr. Kon ñu ngi leen di gërëm di leen sant, loolu li ngeen wax noonu la. Ma wax nag ni nit du xeex ak boppam, nit du sacrifier boppam. Te am na ñoo xam ni ngeen jox leen seen carte mooy sacrifier ngeen seen avenir, sacrifier ngeen seen bopp. Ndax nit bu fekkee tanewu la du la mën a yóbbaale fenn. Ndax ñun nag amuñu soxla si Diop Sy. Diop Sy Tivaouane nga mu dëkk sax nawloo wuñ ko. Kon buñ ñu indilee ay liste Diop Sy ci 45 départements yi nga xam ni mi ngi ci Dagana, kooku wax dëgg Yàlla ku nawloo askanu Waalo sax dañuy wax ni yow da nga leen di saaga, respecté woo leen. Man daal damaa bëggoon ngeen xam ni tey seen papa ngi nii, seen nijaay ngi nii, seen lépp ngi nii. Ndax nag tey dama wax ni Oumar mi boo seetee Dagana kër goo dugg boo ci tegee beneen kër di nga gis koo xam ne Oumar Sarr defar na la ba kooku defar ay mbokkam. Politique noonu la. Politique du may ay 100 000 ak 200 000, da ngay ñëw a defar nit kooku defar ay mbokkam. Maa ngi koy wax rek barki Dembo Ndiaye. Tey Oumar Sarr buy ñëw da ngay gis am na ku ma ci day seedare muy Ablaye Ba Ndiaye ngi nii. Tey boo demee tey ba léegi nii ministre de l'habitat sa yaram dafay daw, puisque ay doomu Dagana rek nga fay gis, te ñëpp ay CDI la ñu am, te ba mu leen di jël cadre la leen jële woon. Ah tey ñooñu ku ci nekk yaa ngay defar sa famille bay mën a defaraat ñeneen. Nga xool Ibou Diallo mi tey ba mu ko defaree yóbbu ko SONES, boo demee SONES la fa nekk rek ci doomu aadama yoo xam ne Ibou Diallo moo leen fa yóbbu, kenn xamul nu mu toll.
Waaye tàcc leen loolu bu baax a baax, tàcc leen loolu.
Waaye su Ibou Diallo defee loolu nag, Oumar Sarr ko may chance bi, ndax su fexewuloon ba mu nekk directeur SONES, kon loolu du mën a nekk. Nga xool Bassirou Diack mii, lan la def ci Dagana, boo koy wàññi fii ba suba du jeex. Ma leen di wax aussi, seen doom Mankeur Ndiaye, seen nijaay, nee na mi ngi ci gannaaw Oumar Sarr tey, mi ngi ci gannaaw Oumar Sarr ëllëg, te na ñëpp ànd ak Oumar Sarr.
Nekk Kalda ko et li waraloon bis bii, xam naa duma ko mën a wax lépp. Monsieur le ministre, mouvement Waalo émergent ak liggéeyal askan bi, bañ koy créer, dañ ko créer woon pour jóg jàppale suñu bopp d'abord, jàppale askan bi, jàppale jigéen ñi, jàppale jeunesse bi, waaye jàppale sàmmkat yi ak pêcheurs yi. Ndax man sama mouvement bii du mouvement Haalpulaar rek, race boo làmb mu ngi ci.
Tàccu leen loolu bu baax a baax.
Boo làmb mu ngi ci. Merci monsieur le ministre. Waa mouvement Waalo émergent ànd liggéeyal askan bi dañu am ay doléances. Dafa bokk ci li tax ma organiser journée bii, ndax nag su ma jógee taxawal mouvement bii ni damay ànd ak askan bi, dama leen di jege, dama leen di jàppale, dama leen di gunge, mënuma ñàkk a wax seeni doléance, parce que doléance yooyu, ginnaaw Yàlla ak yonent bi, yow mi sama leader, yow mi ma tànn teg la ci sama kanam, yow laa ko war a diis. Kon nag du ñàkk ñu wax ci. Monsieur le ministre, mouvement Waalo émergent dañu am 8 groupements des femmes, groupement bu nekk 25 personnes lañ, dañuy liggéey ci sunu doole. Monsieur le ministre, ñun jigéeni mouvement Waalo émergent dañu bëgg nga jàppale ñu ci financement yi nga xam ne danañ ci jot ci anam bu rafet, jot ko ci délai bi nga xam ne danañ ci mën a liggéey, génn ci delloo ko, muy délai bi nga xam ne si ne 6 mois wala 9 mois ba 1 an, ñu mën cee liggéey, gis ci sunu bopp, remboursé ko. Te Yàlla xam na ne jigéen ñi ma àndal, wóolu naa leen wóolu gi nga xam ne ak am ci ñoom confiance bi nga xam ne buñ ma fi tegaloon 1 milliard, ma sëgg signé ko jox leen ko, ndax danañ ko liggéey delloo si ko te dërëm du jàpp.
Tàccu leen jigéen ñooñu waay.
Monsieur le ministre, jeunesse bi ma yor dafa composé wu ci ñetti façon jeunesse, parce que dañu am benn jeunesse bi nga xam ne si ne danañ toll ci ay 60 jeunes, mais ñoom ñëpp ñi ngi tëdd ci seeni bac ak seeni maîtrise, yore ay jakarta, ay jakarta man lañ, parce que jot nañ seeni diplôme, déposé fu ne, wër fu ne, amuñu liggéey. Ñu ñëw ci dëkk bii, dellu ci fi ñu bokk, ni sàcc waruñu, mbuxum waruñu, naan waruñu, tux waruñu, tax ñu am volontaire jënd seeni jakarta di ci liggéey, di ñaq, di jariñu, di séentu leneen. Jeunes yooyu dañoo bokk ci sama mouvement.
Tàccu leen loolu waay.
Monsieur le ministre, mu am beneen jeunesse bu fi nekk bi nga xam ne suñu sukkandikoo ci diplôme wala CV bu taxaw, duñu mës a liggéey, duñu mës a liggéey, ndax nag ñoo ngi fi di bay seen waar, waaye yor ay métiers yu différents, ñii di ay plombier, ñii di ay julo, ñii di ay sàmmkat. Ñooñu amuñu diplôme, amuñu CV bu taxaw, te ci jur gi lañ bokk. Ñooñu, monsieur le ministre, ñu bokk ci sama mouvement, ma bëgg leen jàppale, bëgg nga jàppale ma ci ñoom, ma génne leen ci li ñu nekk. Soxlawuñu xaalis. Xam nga lañ bëgg, monsieur le ministre? Jeunesse boobu nga xam ne ku ci nekk yaa ngi sa métier. Merci. Ñu andil ñu ñu leen former ci métier boobu, ndax métier mën nga koo jàng ci biir dëkk dëkkaan yi nii rek, mais pour nga mokkal ko ba mën cee taxaw, ba mën cee créer ay projet, banque tax mu wóolu la ba di la lebal, loolu dañ la ciy former.
Ñun ku ñu formel suñu jeunesse bi lañ bëgg, ñu créer leen ay projet, nga jàppale ñu ñu am ay financement yuñ ko liggéeyee. Bu boobaa xaalis bi fuñ ko dugal danañ ko dana génn, ndax ñoo ngi seeni métier yu qualifié wu nañ. Ma am fi beneen jeunesse bi nga xam ne presque ñooy sàmmkat yi, mais sàmmkat yi ak jula yi ñoo bokk ndey ak baay, mënuñu teqli ko. Ndax kër goo dugg muy kër sàmmkat rek dañoo teqli ko, ñii ñooy topp jur ga, ñii ñooy nekk ci dëkk bi, ku am soxla jox leen la nga am ñu dem jaayi am ci dara. Kon nag jula yi ñooy sàmmkat yi. Ba tax na jula yi da ngay gis, merci, da ngay gis jula bu yore 10 xar, yore ko 10 fan, chaque jour mu xëy ak moom di wëndeelu ci dëkk bi, dem daral ñibbi. Mu wóor na la wóor Yàlla jula bii, merci, jula bii 10 xar yi mu jiital yore ko 10 fan di ci wër, boo seetee ba seet xar bu nekk amu ci 2500. Te problème boobu ñoo ngi koy dund fii ci commune bi, ñoo ngi koy dugg ci département bi, ñoo ngi koy dund partout ci jula yi. Monsieur le ministre, man damaa yaakaar ne ku yor xar 10 fan di wëndeel ak moom bëgg ko jaay di ci dàq 2500, kooku buñ ko jàppalee financé ko xaalisu boppam, fekk dajalewul ca dëkk ba ka am soxla ñëw ni ko am demal jaayal ma jël ci 2500, dina ci génn. Man damaa gëm ne ba ma ci ku taxaw la jekkee, paa ku toog ci kër gi di raay biir. Monsieur le ministre, jula yi nekk fii ci lim, chaque année dañuy def suñuy dossier opération tabaski déposé ko, mais bu ñu déposé 100, 95% yi dañ koy rejeté. Te ñañ koy rejeté ñoom ñooy liggéeykat yi, homme d'affaires yeeg businessman yi ak patron yi, ñoom la ñuy jox, ñoom la ñuy financé. Soo ñëwee ci sa daralu Dagana bii tabaski, soo ko xoolee da nga xam ne jula yi seen secteur boobu am na fu mu sooxe. Boo xoolee lu ci bëri ci ñoom, xar ya ñu teg foofu di ko jaay dañ koo lekk ci dàq 2500, ndax man sama liggéey la, loolu laay liggéey Dakar. Ça fait 15 ans may def opération tabaski, sama point de vente mu ngi nekk ci juuti bi Dakar. Waa ministère yi xam nañ ma samay dossier ña nga fa tëdd, kon xam naa li ñuy daj, damay dem ba Kidira di jëndi xar, donc xam naa lu ñuy daj. Te dama am ci jeunesse boobu, monsieur le ministre, dama bëgg nga jàppale ma ci ñuy am ci financement yi. Suñu bëggee déposer suñuy dossier opération tabaski, suñu mënul amandoo ñun ñëpp 50% yi di génn ñu dem liggéeyi, dëkk bi jëm kanam, parce que ñoom ñoo mën a soxali dëkk bi. Merci monsieur le ministre. Ma ñëw ci pêcheurs yi, dañ fee am ay nappkat yu tasaaroo yu bokk ci mouvement Waalo émergent ànd liggéeyal askan bi. Chaque jour bu ñu tasee ñuy ñëw ci man di jooytu filet de pêche, gaal yi suñuy nappi dañuy tànk di sotti. Monsieur le ministre, suñu nappee jee jën yu bari sax danañ ko bëgg a jaay ci journée bi mu tëleen, ndax amuñu frigo yu ñu conservé jën yi. Filet de pêche yi ñoom ñoo koy ràbbal seen bopp ci ñi ma xam man ñi nekk ci sama mouvement. Monsieur le ministre, ma bëgg sama pêcheur yooyu nga jàppale ma ci ñu am gaal, ñu am ay filet de pêche, mais ñu am ay frigo yi nga xam ne suñu indee lu bari suñu jaayee mu des ñu am fuñ ko denc. Dama laa di soxla boobu. Xam naa nag ñoo ngi jëm ci cëppaandaw bi, may wax ak mbooloo mi. Monsieur le ministre, ñun mouvement Waalo émergent ànd liggéeyal askan bi xam nañ la démb, xam nañ Oumar Sarr démb, xam nañ Oumar Sarr barki démb, ci dëkk bi lañ dëkk, fi lañ juddoo, yaru fi. Mais su voyage yi bare am nañ ñu ñu fi nekkal, xam nañ li ci dëkk bi, xam nañ Oumar Sarr tey. Soo gisee ñu jël sunu ñu volontaire, jël sunu décision bopp, choisir camp ni ñun Oumar Sarr moo ñu doy, moom lañ bëgg, doyaluñ ci moom, moom la ñuy jàppale. Merci.
Souadou, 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 merci beaucoup.
Merci. Ñun doyaluñ ci yow, Xam naa su ma mënoon a répéter la woykat ba doon woy sax, góor gi doyaluñ ci yow, dama naan Umar doyaluñ ci yow. Ah, ba tax na ñun tiituñu, ragaluñu ci li ñuy def, nëbbatuwuñu tamit. Ñun ginaar yu taw te yooyu tiitaluñ ñu, ndax xam nañ ni ñoo leen mën. Te bu bis baa 11 heures day fekk ñu jaar ci seen kaw, bu ñu yéexee ñu dugal leen ci cin bi, parce que ginaar moom cin rek lañ ko xamee. Ba tax na monsieur le ministre, na sa xel dal, soo tëddee sa ginnaaw bandam. Man de Souadou Ba, bis ni ka tey, ginnaaw Yàlla ak yonent bi ak samay waajur, maa ngi ci sa ginnaaw tey, maa ngi ci sa ginnaaw suba, maa ngi ci sa ginnaaw ginnaaw suba. Foo joxoñ ñu dagg, xaaruñu ci dara. Ñun dëkk bi moo ñu ñor, développement lañ bëgg, ay usine lañu bëgg, ay projet lañ bëgg. Merci, merci. Ay projet embauche lañu bëgg. Monsieur le ministre, ñun ciment lañ, benn yoon lañuy tooy. Ma lay wax bis bii say mbokk wuy si nañ la. Monsieur le ministre, bëgg naa nga bàyyi ci mouvement bi xel bu baax a baax, ndax doléance yi ma la fi wax mooy tax ma man ma mën a jege askan bi, mën leen a jàppale, mën di dox ci seeni bëgg-bëgg. Ba tax na bis bii ñu jëm dëgmal ko, ñu duggee ci bismillahi rahmaani rahim, ñu génne ci alhamdulilahi rahmaani rahim.
Bu leen fàtte bës ci abonné ak ci cloche bi ngir ngeen mën a jot xibaaru ëllëg média.
Audio Jungle.